Ñu ngi leen di jaare di leen ñaanal jàmm. Tey vidéo bu ñu leen indil am na solo lool lool lool. Vraiment gars yi, ñaan naa leen ngeen seetaan vidéo bi, ngeen partagé. Mu nekk Apple, mu nekk iOS 16 bi nga xamante ne Apple lancé nañu ko depuis démb. Vraiment gars yi, ñu ngi leen di wax ngeen abonné, ñu ñëw ci novedade yëpp yëpp. Donc iOS 16 bi nag, donc version bêta la. Bêta bi ñu ko am léegi mooy ñi nga xamante ni dañuy fay un an bi, mooy 1,99 euro yaakaar naa la. Donc ñoom ñoo ko am, version bêta bi officielle bi nga xamante ni moom la Apple reconnaître. Gis nga, man dama ko installé, mais lii sama téléphone secondaire yo, téléphone bi nga xamante ni ci laay def vidéo, ci laa ko installé. Donc iOS 16 bi nag, bu leen fàtte ne disponible ci iPhone 7 jëm suuf, iPhone 8 la commencé ba jëm kaw. Donc gis ngeen ko, novedade yi, lii fa fonctionnalité yu bees yi ne. Gis ngeen notification bi léegi ci suuf lay nekk. Vraiment gars yi, nice na lool lool lool. Version bêta yi nag, am na version bi nga xamante ni gratuite la. Donc bu ngeen ko bëggee, dinañ leen ci defal vidéo incha Allah. Gis ngeen ko, écran de verrouillage bi léegi nu muy mel. Donc vraiment gars yi, lii nice na trop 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 sama gars yi. Gis ngeen ko fii nii, style bi la neex te vraiment mënu ma leen ko wax daal. Yàlla na gaaw disponible. Léegi dinañ leen wax date bu muy disponible ak yéen ñu soxla version bêta bi gratuite bi tamit. Donc mooy la gis nga, bu ñu ñëwee fii dañuy mën a personnaliser bi ni widget beeg, donc li la neex. Vraiment gars yi, am na solo lool lool lool. Donc gis ngeen heure bi, fu batterie bi toll ak li mu bind sama iPhone bi ci biir paramètre bi. Donc heure bi, boo ñëwee, boo laalee heure bi noonu, gis nga ko, da nga koy mun a changer, nga xool style bi la neex. Boo wàccee ci suuf tamit, nga xool couleur bi nu mu la neexee ak noo bëgg mu mel ko après. Donc vraiment nice na trop trop trop. Boo paree nii, da nga koy enregistrer. Donc vraiment, te bu la neexee tamit mun nga génn nga def ci sa photo. Ah vraiment gars yi, iOS 16 bii nii, donc ñu bare ngi koy xaar. Li ma leen wax rek, version bi version bêta la. Donc version bêta moom wóorul nga koy installer sa téléphone bi nga xamante ni ci ngay def lépp. Gis nga, boo ñëwaatee fii, da ngay mën a personnaliser sa photo. Donc gis nga ko, comme li ngay def fee rek moom ngay def ci sa photo. Xam ngeen lii nii, vraiment gars yi, jar na jënd iPhone sax. Même boo yoree iPhone 7 yi nga xamante ni disponible pour iOS 16 bi sax, donc jar na nga dem teg benn 100 000 wala 50 000 changer ko pour am lii nii rek. Donc lii rafet na trop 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 sama gars yi, te yi gën a am importance ñu ngi ñëw léegi ci kanam vidéo bi. Gis ngeen buñ ko personnaliser, buñ njëkk a personnaliser ba pare, nu mu naajee nii. Vraiment gis ngeen tamit, boo ñëwee fii nii, barre de recherche bi ci suuf lay nekk. Avant daa nekkoon ci kaw. Comme ñu dem ci bibliothèque bi, fii ngay wëri application. Léegi dañuy dem ci bibliothèque bi, ñu wan leen nu mu meloon avant ñuy mise à jour iOS 16 bi. Donc lii man téléphone bi nga xamante ni, gis ngeen ko, barre de recherche bi ci kaw la nekk. Téléphone yi man moom laay defee vidéo, moo tax yenn bêta yi wala logiciel yi ñu may envoyé wala application yi, man dama ko ci essayé. Mais ku bëgg version bêta bi tamit, donc mun naa leen ci defal vidéo. Bu ngeen ko laalee ci commentaire rek, ma defal leen ci vidéo bêta bi, maanaam version gratuite bi, pas ngay fay. Donc gis ngeen léegi bi man bi ma ci gën a neex mooy boo ñëwee di masquer sa photo. Gis nga, da ngay mun a bloquer photo yi ak sa Face ID bi te doo télécharger benn application. Gis nga, boo masquer photo yi nii ba pare, léegi bu ñu génnee, nga ñëw ci album bi. Gis nga album masqué bi, gis ngeen ko, instant bi daa bloqué ak xomb. Xaw ma di ngeen ko gis bu baax nag. Gis ngeen xomb bi nii. Donc fi ma teg touche bi nii, gis ngeen ko, léegi daa bloqué ak Face ID. Donc léegi photo yi nga masqué ci sa album bi, donc kenn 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 mënul ko gis. Même photo yi nga xamante ni da nga ko supprimer tamit, Face ID moom moo fay dugaloo nit. Donc vraiment gars yi, li sécurité bi nga xamante ni la ñu bari ñu ngi ko doon demander Apple. Donc xam naa ne vraiment iOS 16 bi moom am na solo lool lool, te novedade bari na. Donc lu ñu leen ci wan ni sax bokk na ci lu ci gën a tuuti. Gis ngeen, boo ñëwee ay album masqué bii nii, mu ngi nii, Face ID baa ngi nii, donc option baa ngi nii. Vraiment gars yi, lii nice na trop trop. Donc ñu ngi leen di wax ngeen abonné te partage vidéo bi, te xam ne yeneen dinañ ci defaat yeneen yeneen vidéo, te xam ne nekkul ne novedade yi lii nii kese la. Donc ngeen partage, bu leen version bêta bi gratuit neexee, ñu defal leen.